Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, xam ngeen ni tey kon ñu ngi leen di nuyoo, di leen ziare fii ci Touba Mbour, ci Touba Saly, kër murit bu tedd bi, murit bu baax bi nga xamante ne Serigne Touba ko dimbali, di Serigne Bécaye Mboup, di ko ziar bu baax a baax. Waaye ziar bi tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Serigne Touba ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, nga xamante ne tey jii si jamono jii ñuy wax ak yéen ci bis bu màgg bi di altine 14 ci weerub Dul Qiada, di diggu Tabaski, si la sunu borom dogalee si moom li mu dogalee noonu mu gane jamono ca njaareem. Kon nag bis bi moom du hasard. Xam naa ni ma naan murit bii di Serigne Bécaye Mboup moom Serigne bee ko dimbali, moo tax ba muy woote lii yaakaar naa ni xel yi faddu woon na sax si bis bi, waaye nag loolu yëpp tawfeexu sëriñ bi la. Moo tax nag ñu fas yéene koo def jotaay ak murit rek, fas yéene waxtaane sëriñ bi, ànd ak murit yu baax yi nga xamante ni miin nañ leen bu baax a baax si ëttub Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Amdi Moustapha Ñing mu baax mii nga xëy ni yar beeg teggin geeg njàng mu wér mi ci xasaayid Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñëpp seeral nañ ko macha allah. Waaye feggoog murit bu baax bi nga xam ne léppam Sëriñ Saalixu Mbàkke la, di nag Sëriñ Saalixu Samb mi ñu duppee Sëriñ Saalixu, tey moom bisam la, di ko siyaaxu bu baax a baax, fas yéene ko ànd ak moom. Waaye te sunu jëwriñ, sunu sëriñ te ñu yàgg lool ndeysaan, borom Mbuur, tey moom moo dalal mbokk yi, di Sëriñ Cheikh Gueye Teranga mii nga xamante ni moo Mouhamed Gueye Teranga, Sëriñ Cheikh Mouhamed Gueye Teranga mii ñëpp xam te nu yàgg lool wax dëgg yàlla, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Tey moo ñu dalal ndax moom xam ngeen ni Saly mooy wàccuwaayam. Baye Fall, Baye Mamour, kon moom ñu aj jotaay bi rek, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom daal xam nga nu ñuy def, Baye Amdi Ñing, kaddu gàngoog foo ubbee rek gaa yi feelu la incha allah.
Barke Borom Tuubaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليضيع إيمانكم إنك أنت الوهاب. ودود كن لي أبدا بالود ولتحمني عن درر وكديم. ودود كن لي أبدا بالود ولتغمني عن درر وكديم. ما أوت أني الأذى ودررا مني تقبلت الإنسان دررا. إلي أقبل جزاء الباخي ما جزاء فرحة سباخي. كسبي توحيد ومده لنبي عليه تسليم غفور مذنبي. اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك زمن. نافع بن فا كل من تهلخا يا من أداني بنبي وأطلخا. أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بي ذا استتار. لوجهك الكريم هب لي كل ما طلبته منك وكل اللمام. لك ختابي موقنا بأني خل وهب فائز بالمن. هديتني داية العداة ولي ختم يتسادتي.
لي أنت لي بالمصطفى الخلوبا ولي بكنت وسل المطلوبا. يجود لي كن فيكون منك بما يسر خرديت عنك. دفت الكريم وقراية الطيب بجاي من سمعته متيب. يقود للمختار والآل مها سيابي قرا يقيني تمها. على الذي رافقني في سيري صلاة باخ ليجود ميري. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستغملا به ثوابا لا يريم. يا ربي يجعل المريدين مها في اسنك الأزين وسملج مها. ملك جميعهم نفوسهم بلا سين يضر والمساء يقبلا. اغفر لكل من إلي مالا وان يدي لا تزازي مالا. نفاتني فالفا بي الهيالا يا من هو الأمير والقيالا. كل بما يفوق كل زن يا خير مغن متف بالمن. مد سلاميك بخير ود لمن ما أن الأذى كالكديم. مد سلاميك بخير ودي لمن ما أن الأذى كالقديم. للغادة الوجور والمسالب بدي والجذب وإني سالب. والتجال الدنيا لي المسالب خائدة أبدا خديما ساليا. سلي على سالي وهو المسلم الصادق صدق صلاة تسلم. وابلي العلم سيها والعمل السالي الذي يكمل الأمل. Ci Yàlla jël na bàyyi soxna waalo woy àdduna ngi bu leen ko wóolu. Keroog ba muy gane si njaarim àdduna lañ xam ni kii mooy mujj leeral àdduna. Bamba ngi toog keroog ci suuf di waxtaan ak Seex ma Laamin Jóob ba woon ñuy waxtaan. Am ndaw lu ñëw ci Bamba dal di koy deey ni soxna Faat Jaxate am na gantay. Mu jël loxoom bu tedd booba mbaggeem bind ca suufa saaliya cey mbaggeem. Muhammadul Amin dem dellu jël xalimaam bind caay bayit yu wér jox ko Xadim. Ab xaalana bi fali saaliya baaxil lana jaada bi saaliya. Ab xaawu samsan fi sama daari yasqalu min wa wajawa kaaliya. Ab xaawu mukmilan lawo adiyaawo mubarakan musa anfaliya. Addi Sëñ Saliou.
Jërëjëf Serigne Moussa Gningue. Maanaam nag ak ubbi la rek, xam ngeen niñ ko waxee Baye Mamour, jotaayu murid tey moom murid yi kenn xamul luñ doon ku dul ki leen moom, ki leen dajale di Serigne Touba Xaadim Rasoul. Dégg nga ko, yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnika al xasina wa chamlajmaa. Waaye li may yéem sëñ Mamour mooy ni ñu wax sànq sëñ Mohamed, tey bisu Serigne Saliou ma dégg ko ba mu waxee bayit bu njëkk ba ni liqan lin xaadatil ujur wal masaalihu bi tay wal gis bi wa inni saalihu, ma dégg Serigne Saliou Samb mi yëngu foofu daal lañ lay joxee nga ubbi mënta ñàkk.
Jërëjëf barke Borom Tuubaa. Ahasanil baaxi min asheytaani xinda mamarriya wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytuhu muhammada.
Wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskutihi al muqaddamati rabbiya washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barke Borom Tuubaa. Noo ngi nuyoo bu baax tey siyaare di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jiital ci sunu nuyoo Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Waaye noo ngi koy ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ci beral Sëriñ Cheikh Ahmadou moom Cheikh Saliou, di ñaan mu yàgg fi te wér lool. Waaye noo ngi siyaare murit yëpp, di nuyu Sin Bekaay Mbuub mii nga xam ne
Moom nag daa bëgg mu aju lool.
Ah, daa bëgg mu waaju.
Mu ngi déglu moom, murid yëpp ñu ngi déglu. Na aju rek.
Ah, ndeysaan. Ah,
Moom jotaay murid la. Yow nag foo jaar yoon la.
maanaam dañu ci suuf lañ bëgg wala bi ci digg bi?
Na aju nu mu gën a Aju kañ ca kaw.
Xaw a kawe wala kaw a kaw?
Waaw, ku bëgg fekk si ñu rek ni ko sëñ Maodo di waxee.
Ca kaw a kaw a kaw.
Ca kaw kañ na aju rek.
Kon den teemaa dem fa kaw yem mu yàlla.
Maa la wax lii.
Waaw, foofu laa jëm de. Waaw, nan dem foofu.
Nanu àgg demal fu la
Seen maamu ndaw noo ngi lay siyaare bu baax Fall, sëñ Aliou Badara Ndiim, waaye sëñ Mamadou Moustapha Gueye Taranga bég nañu lool moom Serigne Saliou. Si Moustapha, yàlla na yàlla wéral baat bi te dolli la kàttan, xol yëpp sedd na. Damay dem ca kaw. Sëñ Tuubaa day coobaree yàlla. Dangaa wax léegi ne murid yi kenn xamul lu ñu doon. Murid yi sax xamul seen bopp te mënuñu ko xam. Sëñ Tuubaa nee na murid bis bi mu jébbaloo ba nangul ko ngir mu doon murid, nee na fa sensé rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xelam ma nga xam ne wahyu la, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Looloo tax wa maa yantiqu anil hawa du waxe bànneexam, lu mu wax wahyu la. Xelum rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne wax yoo koy balancé, nee na murid bi mu sukkee jébbaloo rek fa sensé jokkale nañ ak fiil ca xelum rasulullahi mu koy niital ab xolam moom. Xolub murid, xelum rasulullahi leeraay ba ca moom te wax yoo koy leeral mooy nit xolub murid. Sakkaa u xaqlil Mustafa anaara xalba muridillahi fastanaara. Kon xam nga murid kenn mënta xam lu mu doon. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa nee na fak murid ne bi ma yàlla wan kiiraay yi ba muril ma kiiraay loo xam ne mësu koo muril ku dul man, mësu koo muril ku dul man, te da koo bind. Kasafta lii maaxan si waaye xajaba analta lii maa laa yasaalu xajaba fii abadin li saalihiina nujaba. Wax fa ne analta lii maa laa yasaalu xajaba, waaye kasafta lii maaxan si waaye xajaba. Yàlla jox na ma loo xam ne du dañ di doon kimtaan, waaye kasafta lii wuññul na ma, dindil na ma rida bopp maaxan si waaye xajaba, ku dul man rek loolu moom muural nan la ko. Nee na ban ko muree falaa siin ak murit. Déet, li gën a garaaw nga xam ne xamul suñu bopp, mais bi ma séenee ak murit su nga defee suñ tool ba dane ma xéntu woo koo doon ngir lim rëyee moom Sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Tuubaa.
Pour ma wax la ne la ñu xamul sax suñu bopp. Nee na ma xent murit du yii de bokkut ak genn maqaama. Nee na ma xéntu woo koo doon. Nee na di sàkku ci yàlla miraaran an yajxalanii muriidan, ngir mu def ma man ma doon murit. Ay yoon yàlla tontuwuma. Nee na walakin aba, yàlla ne ma duma nangu nga doon ko. Ma defee ne kon daa gàntal ñaan gi te man moom lum gàntal ak lum nangoo yem ci man ak cant la. Ndax yaa rabbi in ahtaytani fa sukru jaa tax wa in manata faridan wa sabr, yàlla na ko bañu ma de, dama lay defal lu ko ëpp. Daa ne ko te li ma lay defal lu dul loola ak murit ko ëpp. Dama lay defal lu ëpp murit gi te lu dul loola ak murit ko ëpp. Diglul de. Mu ne ko loo may defal? Mu ne ko damay def an yajxalani llaahu sayxal muridi, yow laay def nga doon ki niy doone murit. Ku dul lu dul loola nag murit ko ëpp, mooy ku dul Sëñ Tuubaa murit la ëpp. Waaw, sëñ bee ko bind moom, yaa ngi dégg? Mu ni yàlla walakin aba fa an yajxalani llaahu sayxal muridi, yàlla bañal ma la ma doon sàkku ngir doonu murit, waaye def ma ma doon sëriñub murit yi. Moo tax murit Sëñ Bamba. Sëñ Abdu Lahat nee na koo xam ne boo ko jàpp duñ la wooye murit, soo ko noppee jàpp du ñu la wooye murit. Suñuy wax murit kookaa tax. Sëñ bi ne laakinnamal muriidu suttanaadi isaa taxallaqa bi man yunaadi. Moo tax jotaayu murit la neen la. Moo tax bi li jotaay bi nag li may bëgg a waxtaane ku gëm Sëñ Tuubaa la concerné.
Waaw, moom kañ ajal rek na aju de Fall, aju rek kañ.
Na tey ca kaw a kaw laa jëm. Sëñ Aliou Badara
Waaw,
daa am lu xew, mooy lu waay wax ñu ne bokkaale. Tey nag mu bëgg nu xàmmee bokkaale ak boole yu bokk.
ñooñu moom ñoo demul fenn rek.
Waaw, bokkaale ak boole yu bokk du benn.
Boole yu bokk ku bokk ak ku nuy bokkaale du benn.
Dëgg la, waaw, bokkaale mooy
Sun boroom nag booy jàng tawxiid, Sëñ Tuubaa coobaree Yàlla la. Yàlla mi def lu ko neex, daa defee lu ko neex ci ki ko neex muy sin bi. Foofa nag ñu bari dañoo xàmmewul ñaar yooyu ba dugal ko ci bokkaale.
Faalun lima yurid.
Loolu laa bëgg nu tàqale ko nag. Xoolal. Waaw kay sin maamun. Waaw. Très bien. Sin maamun moom li tax mu neex mooy moom lim dajale ci taarix te lu ca nekk di dolli pas-pas. Loolu tax moom da tubarkal la. Boo jàngee tawhid daa am lu ñu tuddee démon réservé yi nga xam ne Yàlla da ko réservé pour boppam. Yooyu nag ku ko jege mu ne la tuug bul jege, yaa ngi bokkaale yi pour mën a. Yooyu la ñu tuddee mbubbi Yàlla, melo la ci suñ borom. Te bu ca nekk da koo saxalal boppam ci Alxuraan. Ba loola nag ku ko moomale kaneen ku dul Yàlla, yow la ñuy jàppe ku bokkaale. A ngi dégg? Yooyee nag nan la ci Yàlla defeek Sëriñ Tuubaa laa bëgg a waxtaan ak yéen. Bi ci njëkk da nga dem ci suutu Faatir, lu ma la wax dama koy wax fi Alxuraan wax. Suñu borom di wane Yàlla am ji ne wa maa kaana Allahu li yuhjisahu min shay'in fi samawati wala fil ardi innahu kaana haliman xadira. Ku dul Yàlla du la ñeel. Man Yàlla maay ko tëlewuma dara, lépp laa man lépp Yàlla doon ko def. Koo gis am na lu man am lu mu tële, kattan gu man lépp Yàlla rek ko am. Tëlewuma dara ci juróom-ñaari asamaan, du ci juróom-ñaari suuf, du ci diggante bi. Xam naa lépp, mën naa lépp. Woowu meloo nag sama meloo man Yàlla bu ko kenn jege. Ba ñëpp sori mu ne ana Ahmadu, ana Ahmadu. Sëñ Tuubaa wax de. Sëñ Tuubaa nee ma ne gees, mu ne ma man Yàlla maa moom lii, te bokkuma ko kenn, waaye maay doxee nu ma neex, may naa la ko. Sëñ bi bind ne akram tani ikraama man laa yuhjisu xan mumkinin maa wa hidaaya hajasu. Yàlla ma ni moo man lépp te tëliwul dara, lutul ci dara. Mbubbam moomee natt na ko ci man bam yem ci man mu may ma ko. Te kat fi mu ne ku ni mënta nekk yaa bokkaale, ndax yaa ne Yàlla mënu ko. Ndax Yàlla fi ne yaa bokkaale, ndax Yàlla mën na ko.
Ku ko weddi ku nekk moo bokkaale.
Sin bi waxut dama koo foqar, néew dama koo siif, néewul lu ma sàcc la, da nekk ko moom ma ko may. Fi ne ko ko weddi bokkaale. Muy benn. Sunu borom waxaat ca suurtu iqtaraba linnaasi hisaabuhum, suurtu anbiya, luy wane ne moom Yàlla rek kay Yàlla te bu ko kenn jege. Laa yusalu hamma yafhalu wa hum yusaluun. Man Yàlla maay koo xam ni lu ma neex def te bala maa def du ma tàggu kenn, te du ma def ba noppi di rendre compte kenn. Yàlla du ko def. Yàlla fi ne bu fekkoon ni amul woowu melo dana bari lool ay plainte. Ah waa sawaay jënd sam xar di waagal tabaski gi di ko joxam ngooñ tey xont ak def foo toll di raaya ka sang, ndekete bu ne suba la tabaski ngay faatu. Mais Yàlla bu fekkoon ni du lii dalaa war a wax c'est pas la paix bu ca waajante. Sa waay yow da ngay dem nga bañ cee sonn, waaye du ko def. Yaa ngi dégg? Loola nag sañ jim sañ maa tey jee tax mooy da du tàggu kenn te du rendre compte kenn moom Yàlla. Loola melow Yàlla la, ku dul Yàlla moomoo ko. Sëñ Tuubaa nee na bi Yàlla ne lii sama meloo na ñëpp sori, ñëpp sori, dañuy waat ana Ahmadu. Waaw wa dee moo soob Yàlla. La mu waxoon ne maa soob Yàlla tey ëllëg, maay coobare Yàlla, situ la ci saal ilahu wal ilah yasaw ma siitu bi laa duri wala. Loolu la ca kaw nag lan ne moo tax maa nga fa Yàlla. Ana Ahmadu nee na ma gestooti, ndax xam nga lu tax fu ne ana Ahmadu mu gestu, Ahmadu doo nga nekk foofa ndax moo dëkk ak moom. Lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral ba di xajaban lil kaw nii. Ah fa Yàlla dëkk ba tax ku dul Yàlla newoo fa, Ahmadu la fa dëkkal.
Wallaahi dëgg.
Xam nga lan moo tax ma sañ koo may mbubbam yi? Koo dëkkal ku ne sañ a jëfandikoo alalam. Bécaye Mbuub boo dëkkee ak moom ci këram gii faaw ngay toog ci fauteuilam bi, tey taal ci ventilateur am, tey naan ci ndoxam. Koo dëkkal jëfandikoo alalam. Maa ngi dégg? Mu ne ana Ahmadu, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko mum mii nattal ba xam. Nee na ma natt mu yem ci man képp, mu ne ma may naa la ko. Sin bi ne akram tani ikraama man laa yusalu xan fi liihi rabbi nihmal mawilu. Yàllaa ma terale mbubbum kok du tàggu kenn ci li muy def te du def ba noppi di rendre compte kenn. Am mbubbam la waaye moo ma ko terale, Yàllaa ma ko may. Nee na suñu borom continuer ti maa ngi ci domaine réservé Yàlla yi ca kaw a kaw, fa kaw yam laa ne ca Yàlla.
Ba tey yaa ngi si domaine réservé bu suñu borom. Looloo leer.
Yàlla yaa ngi dégg? Yi nga xam ni bu ko kenn laal Yàllaa ko moom te da koo waxal boppam ci Alxuraan muy tampon ni ci Yàlla doxeeg sin bi, foofa laa wax. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa nee na ñaara ngoog. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ni ma Xam nga sama signature? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma faxaalun li maa yuridu.
Li ma yurid.
Wax nga ko léegi. Suñu borom bañ na ko ba faxaalun li maa yuridu bu koy bëgg a wax sax day bàkk boppam, ngir day bëgg a xam ne li muy bëgg a wax daa garaaw. Nu ne lay taggi boppam, danaan sul xarsil majid faxaalun li maa yurid. Loolay faxaalun li maa yurid. Inna rabbaka, ñu naa mu ne faxaalun li maa yurid. Nee na Sëñ Tuubaa nee na yàlla ne ma faxaalun li maa yurid nag man donc moom mooy jëfaakoonub loola neex. Fi ne yàlla waxu sax faxaalun li maa yurid. Xam faxaalun li maa yurid mooy aji jëf loola neex, waaye man nga koo man tey suba nga tële ko. Waaye koo xam ni lu ko neex lay def te da ciy dëkk te du yàgg mu ko ba kenn weñaar loxoom, moo tax mu def ko siixatul mubaalaxa ci grammaire te def ko ismu faayil. Yaa ngi dégg? Mooy may goo xam ne du la dab te du la rëcc, moo tax siixatul mubaalaxa lay doon. Sëñ Tuubaa nee na yàlla ne ma maa ko moom de, ma ne ko waaw, mu ne ma may naa la ko. Sëñ Tuubaa maa tay lay jëfandikoo, moo tax mu sañ nga def seexante nii, def Seex Ibra nii, def Sëñ Mbàkke ba sa nii, buur siin. Mu ne ko waaw, mu ne ko bis bi nga jébbaloo ko bokk teg yow dareet dib séeréel dëkk siin rek àjjana la jëm. Xooluma waxam gëm naam gëmut. Cheikh Béthio nee na Sëñ Saal dama ko wax, ma ne ko am nay chrétien de, mu ne ma loo leen ci génnee? Sëñ Tuubaa nangu na seenu njëbbal ba noppi. Loolu maa tey jaa tax. Nee na yàllaa ma ko may. Mu ne akram te nii ikraama faxaalin lima yuriduhu wa bi turaqil hulama. Ba noppi tagal na ma ci ne ma borom xam-xam yëpp ci yow la ñuy yéege léegi. Kon yàlla mbubbum faxaalin lima yuriduhu ba may na ma ko. Sunu borom waxaat ci demoon réservé yooyu yii ci alxuraan su takwiir wa ma tasaa'oona illa an yasha allahu rabbul alamin. Dara du leen soob am te soobut yàlla ba noppi. Yàlla rek moom loolu.
Waaw.
Sim bi nee na yàllaa ne ma loola man dong ko sañ, maanaam lii neex na ma tey mu am, déedéet, day fekk mu neex yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ne ma may naa la loolu yow, looloo tax loola neex rek am, te lu may bëgg a amal damay laaj ba xam neex na la am déet. Looloo indi sihtu lasi shaa al ilahu wal ilah yasaau ma sihtu bila durin wala ak yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman sihtu bi isnin minni.
Cey waaw.
Yàlla la neex mu defe ko noonu.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Sunu borom ni waat inna allaha yafhalu ma yasha. Ku dul yàlla moomoo loolu. Sëñ Tuubaa nee na yàlla ne ma may naa la ko. Mu ni akkaram te déet, domaine bi yëpp la ko jox.
May na ko domaine bi yëpp. Mais
Yow sax da nga tax ma dog loolu am lu ma andi.
bul dog, bul dog.
Wii ma waaw, dinaa ci ñëw ndax akram te nii ikraama man maa saa faxal wa kullu ma aradtuhu min kan faxal.
Waa ñëwal te dellusiwaat.
Nga xam ne boobu mooy bi mu ko mayee inna laa yafalu maa yasaawu ji. Sunu borom da caa teg ni ko dafa am tengaane bu may sol, tengaane boobu mooy wane li ma doon. Mu ne ko boobu tengaane mooy ba, mu ne ko rabbul alamin, borom mbindeef yi. Waaw, borom mbindeef yi yàlla. Waaw, loolooy tengaane bi moo def yàlla yàlla mooy tengaane bi.
Tey bàyyi Cheikh
Mu ne ko am, mu ne ko tengaane bi laa bëgg nga teg ci sa bopp ma xool. Mu teg ci boppam mu yem ca kepp. Yàlla ne ko may naa la ko. Si mi ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasihil hurufi kawnu jamihil aalamiina habidan lahu mamlukiina lahu wallahu ala ma naqul wakiil.
Wala ki la koy tëjee
Man nag loolu mu gën a neex si wax Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolooy wax jaam.
Wallaahu ala ma naqul wakil.
Moo tax jaam ñi kum neex sin bii la moom, kum neexul moo la moom, ku yëg moo la moom, ku yëgul moo la moom. Ndax yàlla mi moom gaañi moo takk ñëpp may ko. Moo tax avant muy dem ci géej gi sax la wax ne maa moom gaa yi ak man mii nangu naa ak ñun ñëpp.
Waaw, nun ñëpp.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, jërul xuloo nag. Néew réew mi foo mës a dégg ab xeex maa lay mooma ko fendi.
Bécaye de mu ngi noos noos bu rëy fi mu ne nii.
Waaye bekkaay yeey foo déggoon ab xeex bekkaay maa lay mooma ko fendi, gaa yi lànk ne doon fi moome. Waaye yaa nuy moom da nga déggagul nga fu mën di xeex.
Mukk.
Bàmba nag yaa nuy moom lan ko wax ndax moom gim nu moom danoo neex.
moo ko fi mos a dégg nag.
Koo xam ne demagul ci géej gi toll ci dem rek daal ni na ngeen yëg ni ñii ma àndal mënu maa sànq ndax man jaam ñëpp maa leen moom.
Dégg yaa ni
Mas nga dégg loolu? Fanaa uhum xammaa xaribin sayura insa aman kullan habidi sa yara. Ñii ma àndal di tubaab bi fanaa uhum seenu jeex ba jeex kenn dut leen déggati. Ñu ne ko mu ne xammaa xaribin lu jege la sayura léegi ngeen gis ko te booba kat day dem. Ñu ne nañ koy rey. Mu ne léegi dootuñu tudd tubaab jege na lool. Daane insa aman bu soobee ka nga xam ni kullan habidi sayara képp kum amoon def na la ngay samab jaam. Bu soobee ki jël jaamam ñëpp may ma léegi dootu leen fi dégg tubaab Ahmadu rek kay jolli.
Jotaay bi day ngi si kaw.
Wante de naa jox gaa ñi ñu ñëwaat. Sin maamun naa teg foofu.
Baye Siini Sekk.
Baye Modou Kane Baye Mourtada ne dañoo ànd saam Cheikh Ibrahima Fall di dox, jiitlante yi dox, mu jiitu ñu topp ci gannaawam, ñu dox ba mu yàgg am ndaw lu traversé. Cheikh Fall ne hé bisimilah jàmm, ah doom noo sant? Mu ne ko Sekk. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Siini. Mu ne ko ah Siini Sekk. Mu ne ko ah. Mu ne ko doom xanaa murit nga? Mu ne ko ah Fall hé hé doom ah nuru nga murit lool doom. Ah man a nuru nga murit de, xanaa xamoo ne yomal xiyaam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Waaw, Cheikh Ibra ne nuru murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Xanaa xamoo ne yomal xiyaam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Daan na franc yegg suuf naa doom fii ma jublu xanaa mooy penku bi. Ñu ne ko waaw. Saam Cheikh Fall na waat naa ci sëñ Bamba ne lu yàlla bi nu murit ci gën. Doxalal.
Aj nañ ko moom. Fi muy waxumal ca kaw waaye mu ngi ca coll ba moom.
Waaw, ca njabaxtal la.
La ilaha illallah.
Ndeysaan. Wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Daamat kafaani turra ma axfayta wa kunta li bi ayni ma wafayta. Jërëjëfati Sëriñ Saalix, Cheikh Saalixu Mbakke radiyallahu taala anhu, nafaana allahu bih. Cheikh Mouhamadunil Muntaqa taaliban lahu tuulal baqaa'i wa ismatan min kulli halakin wa shaqaa'in wa najat min kulli aduwin wa balaa'i qaa'ila. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi nga xam ni, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk jataay bi, ak mbokki jullit yii di nu seetaan, ak mbokki taalibe yi di nu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam te may ko wér ci barkeb Cheikhul Qadim, ba naal yu rëy yii nga xam ne naalal na ko maamam ju tedd ja, sunu borom kàttanal ko mu yeggale naal yi ni mu ko soobee ak ni mu ko neexee, te fu mu geesoo gis taalibe yi. Waaye nag di nuyu bu baax ki nu nekk tey ci keppaaram, muy kenn ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, muy Sëriñ Bekkaay Mbuub. Dollil naa ko ci moom Sëriñ Saaliw. Li tax mooy bis bi mu ñu sàkku ñu daje ko tey mooy bis bi nga xam ni bi muy xew keroog la Sëriñ Tuubaa muuri kaalaam ki di bagg ci keesu njariñ yi, di wax naan kama yàlla diggoon jox na ma ko tey. Mooy bis bii tey. Sëriñ Tuubaa nee na bi may dem ci géej gi la ma yàlla ne Ahmadu téenal, ma téen, mu bind ca kaw as-saaliha, ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kii dafa bokk ci ñi ma lay fayee boo jógee ci géej gi. Moo tax mu doon wax kama yàlla diggoon ñëw na tey. Bi ñu ko nee gan gi gane na, daa bind as-saaliha ci suuf ne tuddee leen ko nii. Ñu ne ko kooko duppee, mu ne matu ko, waxee leen ko nii. Waaw, daa di wax nag ne fa mu ne ko fekk loo ñaan sa borom def ko. Waaw, loolu la wax. Néeg bii mu ne ku ko fa fekk loo ñaan sa borom def ko. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Adagani yu nee na maa dem ca néeg
Waaw, dem nañ fa.
Sunu borom def ci samam xel may ñaan ci barkeb Serigne Saliou. Serigne Saliou naka mu feeñ ci kaw suuf lañ tàmbalee ñaan ci barkeb.
Cheikh Ibra Fall de dogguma la waaye moo waxoon Ñeewu ma ku njëkk, ñeewu ma ku mujj.
Waaw.
Ñu ne ko Fall koo ñee? Mu ne ki ñi jamono teg Serigne Saliou laa ñee. Waaw, koro ba mu ñëwee jamono daf na ay waay ñey dajeeg moom jamono. Ñeewu ma ku njëkk, ñeewu ma ku mujj. Ñu ne ko Fall koo ñee? Mu ne ñi jamono teg Serigne Saliou laa ñee. Daan na jamono jum nekk Cheikh Fall ne ku ca nekk ku njëkk dañ la ñee, ku mujj dañ la ñee. Doxalal.
Waaw, naka mu feeñ rek la régler situation bépp. Naka mu feeñ moom Serigne Saliou la régler situation bépp. Cheikh Mouhamadul Amin Diop nee na bi ma ne ji ci néeg bi rek la sama borom may ñaan na abqa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaade bihi saaliha abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasxulu minhu wajhahu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musaxaxan faaliha. Ñaari baat yi utilisé yëpp yàllaa ko moom.
Abqa lu Yàlla wax moo fi des, Yàlla rek a fi des. Sëñ Modou Lamine dañu ko kii na fi des, kii du jëmm ji ñëw di dem ñu du ko namm, du ñu xamante fu ñu ko gisee. Gannaaw bëgg nga ñëpp jag, na fi des benn yoon baaxal ñëpp. Abqa lana, na fi des ñeennu. Waaye mbindeef yëpp ko moom, sëñ Saliou kenn moomu ko, ñëpp a ci bokk. Lanaa jee tax lanaa jooju ku ci bëgg a génnee sa morom yaa soxor, ñëpp a ci bokk. Abqa lana, na fi des bi fadlihi, su ko neexee rek. Waaw, li ma koy ñaanal ci moom lay nangoo. Bu ko neexee nga ba ko fi, bu ko neexee lu mu bëgg nga def ko. Waaye baaxin lanaa na fi ne. Waaw, bu fi nekkee nag nañu dimbali. Waaye num ñuy dimbalee jaada na nga nu tabelee ci moom. Lu ñu lijjanteeti mu dëgër, bu ca bokkee na jag. Ku waroon dem sawara ba nga bind ko, bu jàkkaarloog moom soppi ko mu dem aljana. Jaada bihi saaliha. Waaye ku mën a ñaanee ñaan nag. Waaw, ku xam ni muy ñaanee Yàlla mooy ñaan. Waaye mi ngi ñaanal kok lu jag mooma. Mu ne ko waaye Yàlla boo ko fi wàcc nii laa bëgg nga wàccee ko fi. Wàcc gi moom am na bu nuppi, Yàlla d'accord na ko. Sëñ Modou Lamine ne ko nii laa bëgg nga defee ko, mooy abqaahu shamsan, su fiy des nay ab jant tiim ñëpp. Ku bëgg na jariñu, ku bëggut na jariñu, ku bëgg na jariñu, ku bëggut na jariñu. Moo tax mu ne ku ma jamonoonteel mucc nga. Waxul ku ma jamonoonteel te nga baax de, waxul ku ma jamonoonteel te nga jébbulu de, waxul ku ma jamonoonteel te nga ziyaar ma, dani ku ma jamonoonteel mucc nga. Rus na maa jamonoonteel nit ëllëg sama borom ne ko diw demal sawara, muy dem ba mu yàgg mu ne ko koo jamonoonteel ci gaa yu baax yi, mu ne saalihu, nee na loolu bu jubee ëllëg ma rus. Ñun li ñuy rusloo mooy ñu def gàcce, jël lu nu moomul, wax lu sunu yoon nekkul, dugg fu nu warta dugg. Ñun looloo ñuy rusloo. Serigne Saliou nee na moom li koy rusloo mooy jamononte nit mu dem sawara. Ku ci mën dara kenn mooy faalun li maa yi ji ko doon wax rek. Yaa ngi dégg mu ne waaye bu fi nekkee di ab jant, bu mu doon ab jant buy dem ñu naan jeex na fii sama dëhri, li fekk yaa ngi fi jamono na fi ne. Waaye nag bu fi nekkee yasxulu minhu, na xoj, na nocci, na rocci, na setal bon bonu bu jamono. Waaw, bu fi nekkee nu jamono mel ci mbon na baaxee ci moom. Yasxulu minhu wajhahu kaaliha. Moo tax daa toog rek woote. Lim njëkk a laaj la réew gën a soxla. Lim laaj la réew soxla. Réew mu ko yàqule baaxoo, réew mu ko jagle baax nga. Jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi.
Ma def sa ñoom.
Ma def la wax, ma def. Kuy def di dindi, kuy def di dindi, def di dindi du ñëpp ko mën de. May ma def ca ñoom la wax, waxul bu leen neexee, dani ma def ca ñoom. Ñun sàkkuwuñ ko ci moom, moo ko def ci nun. Moo tax barki dem dafa am ñu ñëw, ma ne leen ñun bu ñu doonee xaraf, ñun dongay Sëñ Saaliw yi maalaa yan serif lañ war a doon, mooy ñoo xam ne jamono du leen soppi. Maalaa yan serif mooy fa xayyu bi ahsana minha. Bi ahsana baa gi du ko conditionné de, parce que baa kum dajal araf fu mu dajal maas loolu ci suuf, waaye ahsana de baa mënulu ko dara, sañ-sañ jaa tax. Kon am murit maalaa yan serif la war a doon. Mu ne na baaxal jamono ba mu baax. Serigne Saliou ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ñi. Am ñuy sikk sàkka ca seeni lal, Serigne Saliou tontu leen daana sëllahu doon te Yàlla moo ko ma barkeeloo ko. Moo tax dongo bi ne ko jox leen ma ndaw ñi ma def ca ndaw ña lawoon ca mag ña daroon sëriñ ba lam teg ca loolee lum nëbbatoo la ku wet di xoolal ci lim fi jëf ba. Xaafidul Quran yu laqi ridwaan boroomi kéemaan am nañ ci ñim ba.
Te mooy Sëñ Tuubaa.
Waaw, mooy Sëñ Tuubaa. Foofu laa bëgg a ñëw sax.
Am na bisi sëriñ bi ñëw di soññee ci ab jotaay, sëriñ bi doon ku ràññee. Am na bisit sëriñ bi ñëw di soññee ci ab jotaay, sëriñ bi doon ku ràññee. Jotaay ba Cheikh Saalihu Mbàkke moo nga fa nekk ca biir, sëriñ bi ñëw fekk ko fa.
Ba mu ñëwee toog ci wetam ñu puus ko. Sëriñ Isaa Jenn ko xaw a puus ko. Lam jublu woon ca puus ga mooy ngiruk teral. Cheikh Bamba ñëw am fu mu toog fu jàpp ndal. Sëriñ bi xëccaat ko mu ñëw ba jige ko. Isaa ngi toog keroog booba mu dal ni ko. Isaa xanaa xamoo ni kii saa dooma. Gaa yépp xool ko xam ni Mbàkke mooma. Keroog Sëriñ Isaa Jenn daa génne junni jox ko Sëriñ Saaliwu teg ca yéene. Dal ni ko warlu naa ci yow fu ma la gisee. Danaa la jox junni Mbàkke danga fës. Diggante yaak Cheikh Bamba tey gis naa ko. Du sama kumpa man Isaa xam naa ko. Cheikhul Xadim bindoon na bis ab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër. Dal ni ko foo xamante ni Seex Saaliwu wattu na alxuraan jox ko ko Saaliwu. Keroog ba Sëriñ Saaliwu watto alxuraan, sëriñ bi woo ko jox ko leetar be woon. Dal ni ko Cheikh Bamba sa baay moo la ko jox, moo ni ma woon soo mokkalee naa la ko jox. Sëriñ bi yër leetar ba xam la Bamba wax, ba noppi sex ko yey ko wann ko tarax. Ku nekk ñëw naa bëgg a xam la mu ca wax. Sëriñ bi gàntal kenn xamul la mu ca wax. Bu doon de kuy tasaare baatin kon mu siiw, wala mu bëgg àdduna kon de yëf ya siiw. Wala Yàlla moo ko ñor bëggul leneen lu dul lu neex Yàlla bëggul loole feneen. Daa wax ni moom lu dul Yàlla boroomam amu ca ak digle akuk tereewam. Moo roy Sëriñ Tuuba bu wér ci aw doxiin, roy ko ci ay jikko bu wér aku melin. Moo dëddu àdduna bu wér te bañ ko, rusloona àdduna ak bonam ba war ko.
La ilaha illallah. Moom daal xam naa ni jotaay bi daal aj bi ñu doon wax moom sëñ Mamour nag ku ma neex nga. Maanaam da ngay ni ngay cuqee noonu ak di ko kii ndax danañ ko mooy Serigne Touba mun la fa laa bëggoon ñëw. Kon aywa wéyal. Serigne Saliou mooy Serigne Touba.
Waaw, moom la. Ku ko sikki sàkka di nga sonn lool nag, ndax la lay tontu moom mi ngi ñëw léegi ci sa kaw. Waaw, la lay tontu mi ngi ñëw. Yasxulu minhu wajhahu kaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musaxaxan faaliha. Cey Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Lamine nee na wàcc ko fi nag sunu borom wàcc fi Serigne Saliou ba mu mottalee ab addiyam. Xam nga li mottalee addiyam? Toog ci xilaafa gi. Mubarakan musaxaxan faaliha, na barkeel na wér. Serigne Saliou lu mu daan wax? Sallaw ñaanal leen ma ma yàgg fi téwér, ma yàgg fi téwér mooy seen njariñ. Ci la seen njariñ yëpp daje. Waaye moom xam na ni dafiy des, dafiy des ndax du fi jug. Waaye lu mu fi gën a yàgg ak mbindeef yi rek mu gën a neex ci mbindeef yi. Kon jataay bii nga xam ni ñu ngi koy defee fii ci sëriñ kër Sëriñ Bekaay Mbuub, tawféex jooju lañ ci Yàlla defal. Ma lay nuyu bu baax nga Sëriñ Aliou Badara Ndiim di Baay Faal, ñu lay nuyu da la ziyaare, di nuyu Sëriñ Saaliwu Samb mi nga xam ni maanaam dama ko daan gis rek ci télé. Tey lañ ma sa bokk jataay, tey lañ ma sa bokk jataay, te fii lañ ko bokkee, fii ci kër Sëriñ Bekaay, ci waxtaanu Sëriñ Touba, ci waxtaanu Sëriñ Saaliw. Moom it ñu koy nuyu bu baax ta di ko ziyaar. Sëriñ Mamour Ndaw Baay Faal, moom mënut a doon lu dul Baay Faal moom, te su ko weddee ne jéem a doon lu dul Baay Faal ndax dina mën a ne moom ab Baay Faal rek la mën a doon. Muy sunu wëllëre di sunu xarit. Kon Sëriñ Moustapha Ñing mi nga xam ni it Xasida yi mu fi yëkkati neex lool. Lii sax laa waroon a tàmbali nuyoo, waaye comme danoo newoon ca kaw, ku ne ca kaw da nga koy fekk ca kaw ba noppi. Su ko defee nag doora yàlla. Waaw. Mu am nag ay tomb yu bëri yoo xam ni Serigne Saliou daf ko souligner, muy ay tomb yu làqu ci ñenn ci mbindeef yi te leer naññ fi Sëñ Tuubaa. Waaw, moo dafa làqu ci nit ñi tomb yi, waaye daa leer naññ fi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ko bind. Koo dëkkal mu di la mayi mbubb, daa am lu mu yéene nga def ko. Waaye Sëñ Tuubaa li gën a yéeme ci moom mooy daa tasut yaakaare yàlla. Moo tax bi mu ne Sëñ Abdou Lahad mi am naa ci moom yaakaar, Sëñ Abdou Lahad tasut yaakaaram. Sëriñ Tuubaa daa tasut yaakaare yàlla, te yàlla amut yaakaar juy tas, ndax lu mu lay defloo day fexe ba nga mën ko mu door la ko jëfloo. Sëriñ Tuubaa nag gannaaw bi yooyu yëpp xewee daa nangu dogalub yàlla, te yàlla dogal ci Cheikhul Khadim lii mu dogal ci moom mooy mu def ko rek muy kenn, nga xam ne du am deux, du am trois, du am ku ci topp, moom kenn rek lay doon. Yooyu nag dinaa ci wax rek lu mat ñett ngir ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa fa mu ne deesu ko fa fekk. Ahbabtu rabbal alamin, maa gën a bëgg mbindeef, borom mbindeef yi. Ahbabtu la wax, ahbabtu rabbal alamin, mbindeef yëpp bu nu dajee maa ci gën a bëgg yàlla. Maal amini wal amin, maa gën a bëgg sayyiduna Muhammad. Waaye li ma yàlla defal ku mu ko defal nga bëgg ko. Wan qaada zikruhul amin, alquran la ma wometal. Am yàlla mën na laa wometal lu agsi wut ci yow. Sëñ Tuubaa daa toog yàlla di womet di ko andil. Foo déggee mu ne la xaada, jëfi yàlla la. Ngir mu jariñ ñëpp nag daa wax rek ne ilayya qaada allahu maa lam yakuni, pour mu leer mooy yàlla wometal na ma loo xam ni musu koo wometal kenn ci mbindeef yi. Am mbindeef yi ñu bëgg a jug naan kon xam naa kon dañuy bëgg bu yi jàllee ñu topp ci, mu ne ngir ma noppal leen. Wala yakunu, dootu ko wometal kenn. Ñu ne kon xam naa ni boo fi nekkee mën naa am dootu ko wometal kenn, mu ne abadan ba faw li mumkinin, benn mbindeef dootu am lii ma am.
Nga xam li Sëñ Tuubaa am kenn dootu ko am.
Kenn dootu ko uti.
Loolu Cheikh Ibra.
Waaw, loolu sax da
Ma ñëw. Loolu Cheikh Ibra Fall la. Cheikh Ibra ay firi loolu. Ndax ku la laaj bagage yi Sëñ Tuubaa nee ko Cheikh Ibra xasida yi, keneen amut loolu ku dul Sëñ Tuubaa, moo raw ñëpp ci loolu. Ku mel ni Cheikh Ibra Fall du am li Sëñ Tuubaa bind, kenn mënu ko bind. Kon bagage sëriñ baa ngi noonu. Kon li Sëñ Tuubaa am te kenn amu ko te sëñ bi rawee ko ñëpp du jeex. Waaye Cheikh Ibra exemple la ci. Borom Tuubaa wax ne fa ma ko sànni bu fa xayi ko woon ba yow xam du laal suuf. Foofu man kenn mën naa xam fu mu doon. Kon yegg na. Misaal ci Sëñ Tuubaa nag Cheikh Ibra ci gën a gaaw. Waaw, ndax bi mu koy defar di ko wàcc, Sëñ Tuubaa demagu ci géej gi. Te defarin wi ni mu toll àdduna bépp gis nañ ko, te 3 at la. 2 at ak Cheikh Ibra nee 2 at ak genn wàll la sax, ndax 3 at la wax bàyyi Cheikh Njama ne ko loolu moom laa bëgg, 30 at laa bëggoon a liggéeyal Sëñ Bamba, waaye 2 at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal, suuf si at na tuma. Boo gisee ma ne la Cheikh Ibra Fall jéem a xam ci moom dara moo gën a gaaw fi sëriñ bi. Sëriñ Saliou woon na ko wax. Mii nga tudd léegi góor a jéey ma ko daa dawalal safoor ba moo ma ne fàttaliku naa lu mat 7 at wala lu ko ëpp maay wàcce karawu sëñ bi, maa koy wat ci sama loxol bopp. Man la sëñ bi bu bëggee watu dana ma góor a kaay wat ma. Nee na bis mu nee na ma gis nga mujjug sëñ bi noonu karaw gi mel ba baramu mu naa mu ne ma ci mujjam, mu ne ma wax la li ko sabab, daf maa woo bis na ma kaay wàccel ma karaw gi. Dama lay wax sëñ Saliou fi mu tegoon Cheikh Ibra Fall mi nga xam mooy borom bis bi tey. Nee na ma waajal recevoir beeg yëpp ba tiim karaw gi, mu ne ma góor a xanaa karaw xanaa bopp bi xaw naa saalañ. Nee ma bëgg lu ko neex ne ko waaw Mbàkke fi ne nag da ngaa bàyyi faale. Mu ne ma sàllaaw kon wateef nañ ko bàyyi ba déwén ma bàkki la ci sama bàyyi Cheikh Ibra. At moom sëñ Saliou watuwul. Góor a nee na ma ca déwén sa watee fa ma ko moom la yóbbaale àjjana. Xanaa kon kooku leer na ci bëggam sëñ Touba te sëñ waaw Cheikh Ibra Fall noonu la meloon ci moom. Nga xam ne mujjug sëñ bi gis naa photo yi noonu moom karaw ga barama ba bàyyi faale. Nee na ma lii mooy sabab si at moom sëñ Saliou watuwul.
Bi mu ne ma xanaa karo gi xaw naa saaleñ, xam naa ni mel ci Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko xanaa da ngaa bàyyi faale nag. Mu ne ma sàllaaw kon wateef nañ ko bàyyi ba déwén, dégg nga, ma barkeelu ci sama bàyyi Cheikh Ibra. Kon sëñ noonu la meloon. Te du waxoon naa la fii na la dégg naa ci làmmiñu Serigne Fallum Serigne Son bu mu ne dégg na ci Serigne Saliou mu ne su ma delluwaatoon am to tànk Cheikh Fall la koy tuddee. Te loolu am naa ci ay firnde yu bari. Kon li mu doon dund mooy Serigne Touba ju wér. Te loola nag moo taxoon mu xemmeem doxinu Baabul Muridiina muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen ñi jaar ci daara ji xam ngeen ne ñaar ñi sëñ Saliou amu ci woon sago, sëñ Mandoumbe ak Cheikh Ibra. Ñaar ñii Serigne Moustapha Mbar moo ma ne dañoo ànd ak Serigne Modou Aminta di nuyu sëñ Saliou suba. Nee daje fa ak sëñ Abdou Guèye Murid Sarix doomu sëñ Moussa Alima Guèye. Bi sëñ Modou Aminta nuyoo sëñ Abdou ñëw ànd ak njabootam di siyaar, Serigne Saliou ne ko ni ngeen fasante kóllëre yéen ñaar, ndax waxtu wi ngeen daje fi man seen ñaari kilifa yi daje nañ ko sëñ Touba ci njaareem muy Cheikh Ibra ak sëñ Moussa Alima. Daan na sëñ Touba kat daa mas a jël am mbind lëmas ko na ko Moussa Alima, booba ñoom ñaar rek a toog, sëñ Touba ak sëñ Moussa Alima, ne ko daal sotti ma mbind ma te bu ko xool. Sëñ Moussa Alima nee na ma jël mbind ma boobu borom Touba ko lëmas yónni ma ne ma demal sotti ko te bu ko xool. Nee na ma jël ko indi ko, nee na bi ma ko indee nee na ba sotti ko ba noppi fi ma nekk, nee na lëmasaat ko di ko delloo ji. Sëñ Moussa Alima nee na bi ma koy indil ku tedd ki, nee na Cheikh Ibra Fall fekkiwut jotaay ba ca ba ma koy sëñ Touba jox, waaye bi ma koy delloo si nag maak Cheikh Ibra fa daje. Nee na bi ma ñëwee daal di lëbës na ko Mbàkke nag ma ko sante woon defe naa ko nii. Cheikh Ibra Fall na bërët na ma Moussa Alima yaa muus nooy sotte mbind te gisoo ko. Sëñ Moussa Alima nee na la ma ci gën a yéem mooy bi ma ko sëñ Touba jox Cheikh Ibra fekkiwu ko, te it bi ma ñëwee sëñ Touba tudd ma ko am mbind. Nee na kon lu xamal Cheikh Ibra Fall ne ko lii la ma ko tedd ki santoon, waaye ne dama caa jàng ne kenn mënut a am sëñ Touba lu Cheikh Ibra Fall xamul. Cheikh Ibra nee na yoonu sëñ Bamba yi bu doon royukaay, maanaam sëñ Bamba bu doon aw yoona, maanaam man Ibra Fall maay royukaay bi, ku ma jéggi Cheikh Ibra Fall weesu nga digg bi ko agsiwul maa ngi. Loolu moo waral nag jàmbaar jii di Serigne Saliou doon ko dund ci bu wér, amu ci woon sago, ba pare jàngal ñëpp Cheikh Ibra Fall mooy kan. Xel koom firnde la ci fukki daara ak juróom ak yi ko jiitu, ñan ñoo ci daa xëy ba fay am weer ak di fa tabaske Baay Fall yi. Am na ci at moom sëñ bi dafa wax ne ku fa fanaan am nga garatu Murid Saadix, dara ump ma ca fa la ma fekk. Te loola mbir la woon, dee su ko wax ci jotaay, waaye am na lu xewoon. Kon nag loola day firnde ci ne kon jotaay bi borom moo teewal boppam, ndax jàmbaar yi fi teew kenn ku ne ci loxol sëñ Saliou nga jaaroon, sama borom dogal mu jàngal la ba nga làq ngërëmam. Jëwriñ jii ñu fekk si Serigne Saliou mooy wasilaam, ndax sëñ Murtalaam sëñ Saliou mooy wuntam. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yàlla. Da ngaa am ndimbal nag, te sama maam Seex nee na kuñ dimbali nga mën loo mënutoon. Waaye nag lebal nga ku mën a fay. Barki Seex Ibra Fall, ku mën a fay nga lebal, koo xam ne loo jëf ci moom te sëñ Touba rekk tax, loo defal murid te sëñ Touba rekk tax, noo jàpp murid te sëñ Touba rekk tax, loo jëflanteeg murid te sëñ Touba rekk tax, noo leen yëge te sëñ Touba rekk tax, sëñ Touba lay fayal bopp. Sëñ moom buy dal muy dal la, du xaare dara. Waaw, fii la la koy tàmbalee woon gën a jëma yow bis penc, te loolu yow xam nga ci dara. Moo tax jotaay bi man damaa am mbégte, gis nga du bëgguma sax di waxtaan, waaye boo gisee léeg-léeg may faral di dugal ak a génne, dama bëgg gaa yi aj ko. Waaw, maslaa bi laay bañ. Ok, waaw.
Waaw, xam nga dafa am baat boo wax léegi.
Yaa ngi woon si ñetti tomb.
Waaw, ñetti tomb yi, waaw, dama koy dëggalal Serigne Saliou fi mu tegoon sëñ Mandoumbe ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy ñaanal bu baax Serigne Béthio moom Serigne Saliou, suñu borom yeesal yërmande ci kawam. Daan na toog ak Serigne Saliou, Serigne Saliou di ko waxtaanal ci Serigne Mandoumbe ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ci moom laa Ci moom laa njëkk a dégge mu ne Serigne Saliou nee na ko fu ngeen fekk nuy waxtaane Cheikh Ibra Fall ne mel ci yéen ku tedd ki la ñuy waxtaane.
Moom Serigne Béthio, waaw. Nga xam ne njàmbaar rek sëñ Mandoumbe ak mën a liggéeyam ak nangu koo joxe, Serigne Saliou ko daan jàngal Serigne Béthio, daan ko jàngale gëmuk Cheikh Ibrahima Fall ak nangoom ak nangoo toppeem, daan na ko wax Serigne Béthio. Mais ñuy nuyu bu baax Serigne Saliou mi nga xam ni mooy xalifaam Serigne Saliou njurul, di nuyu Serigne Khadim Espagne nga xam ni mbub mi ma sol ma ko jox. Loolu kóllëre mënu koo féete kaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax cuun barki Cheikhul Khadim. Serigne Touba ñett yooyu ma la wax mooy murit bi mu am, Mooy ñim àndal te muy nun nu fasa dooni murit. Loolu la gañee ñëpp. Ku liggéey jumaa ji, ku liggéey jumaa ji murit yi, ku liggéey Masaalik du murit yi, ñu dàq joxe addiye ci àddina du murit yi, jox sëñ bi ba nuppi, jox sëñ bi ba nuppi naan ko Mbàkke jéggal ma li ma la jox daa tuuti. Sëriñ Abibu Jóob mu sëñ Mouhamadou Lam Jóob Dagana moo ma nettali ci télé laay wax. Nee na sëñ Béthio daa ñëw ci Sëriñ Saaliw jox ko addiya di ñibbi ba tolloo ngaabu, sëñ Abibu Jóob mi ngi toog. Nee na sëñ Béthio dëppaat ñëw na ko Mbàkke maa ngi jéggulu, maa ngi tuub. Nee na sëñ bi ne ko lu xew? Mu ne ko damaa ñëw ci yow ba dëpp ba tolloo ngaabu, lamb sama jibo daj ca xaalis, te warumaa ñëw ci yow di dellu di yóbbu dërëm, ndax murit moomul dara bu gisee ab sëriñam. Sëñ Abibu Jóob nee na bi sëñ Béthio génnee loola jox ko Sëriñ Saaliw, ñoom la ko sëñ Saaliw jox. Nee na ban ko séddalee lam ca am moom ci lim bi mu ci téye, keroog la ko njëkk a téye ci xaalis lim ba. Kon am murit mooy koo xam ni su dajeek ab sëriñam moomu dara. Am murit mooy kan? Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Xoolal ni mu ko riimee. Idil muridu, murit bi ñu ne ko mooy kan? Mu ne laa yuridu, du bëgg. Ñu ne ko ndax sañ naa bëgg leneen? Mu ne abada laa wax ba faw. Lu muy bëgg gayra rida rahmaani, ngërëmal Yàlla képp lay bëgg, xaysu qasada, fu mu fi mën a jublu. Moo tax am murit mooy koo xam lu mu wax Yàlla, Yàlla def. Ndax soon Yàlla nag am na fulla ba saa boo nammee moom dong, boo nammee jëmmam ja moom dong, boo ko waxee mu defal la. Yàlla am na fulla de. Sëñ Tuubaa dani minallaahi, ca Yàlla laa tukkee, ilallaahi am naa fulla ak fayda ji, foofa rek lay dellu. Waaye ñi may àndal Yàllaa ma leen tànnal ñu tudd muridullaahi. Dana ko ne murid saadix ak waliyu li leen wuutale. Sëñ Tuubaa ne gas leen fii am pax, ñu gasum pax. Mu ne def leen ci kaala gi, ñu def ci kaala gi. Mu ne woon leen ma ci shérifi kër gi ku ngeen foog ni waliyu la, ñu woo ci shérifi kër gi, kooku waliyu la. Sëñ Tuubaa ne ko kaala gu mel nan lan suul? Mu ne ko kaala gu weex. Sëñ Tuubaa ne sulli leen, ñu sulli mu weex. Mu ne defaat leen ci, ñu defaat ci. Mu ne wëral leen ma sama gone yi kër gi, ku ngeen foog ni murid saadix la, mu ñëw. Ñu wër ci gone yi kër gi koo xam ne murid saadix la. Sëñ Tuubaa ne ko kaala gu mel nan lan suul? Mu ne ko Ahmadou Bamba kaala gu jaune lan suul. Sëñ Tuubaa ne sulli leen, nu sulli kaala gi jaune. Sëñ Tuubaa ne wàllu yooku murit lii leen wuutale, wàllu bi li am la ko yàllay xamal mu di ko wax, sama murit bi li mu bëgg lay wax Yàlla, Yàlla di ko def. Daa ne murit saadix aku wàllu yu bu ñu demoon ba cib guy bëgg buy wadd, wàllu yu mënta fexe ba du yor yat, waaye yatam wa benn yoon la koy sànni buy bi wadd. Waaye daa ne sama murit bi soxlawul yat, baaraamu sànni kaayam bi doy na ko, danaan buy ci suuf, buy na putt ci suuf. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Adagani yu daa wànneen. Sëñ Tuubaa ne ko bindal ma. Ba yàgg ne ko Modou Lamine da ngaa mel ne ku wànneen. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko jëlal sa baaraamu sànnikaay bi joxoñ sa bët bi. Sëñ Modou Lamine nee na ma jël baaraam bi joxoñ bët bi. Mu ne ma neel wànneen, Ahmadou Bamba nee na nga génn ci bëtub taalibeem bii nga ne mu dem ci lim ko digal. Sëñ Modou Lamine nee na ba ma ko waxee la wànneen wane may dem yoonam. Cheikh Mahamadul Fadal bi njéeréer yi ñëwee di sonal nit ñi, lu mu wax? Jox leen ma benn njéeréer, soxlawul, jox leen ma benn. Mu ñëw mu ne ko hee, neel sa morom yee ngeen ne coow génn réew mi. Njéeréer ma ñëw communiqué ak mborom yi njéeréem ne leen Cheikh Mouhamadul Fadal moom Sëñ Tuubaa nee na ñu génn Sénégal, njéeréer yëpp dem Sénégal, génn Sénégal dem. Loolu mooy ak murit. Kon Sëñ Tuubaa bi mu dikkee daa nangu dogalu boroomam ba far Yàlla jaxasoo ak moom. Yàlla lu mu def noonu la. Damma xayaati li xayaati llaahi allahu daaxilan jinaani laahi. Yàlla tampe na. Xam nga damme mooy lan? Nga jël ciment bi rek ne ko tay ci birig bi, kenn mënatu ko. Ma ne bañub ko iñaan mënatu ko ngerañ ba mu dañ. Waaw, bañub ko iñaan mënta ngarañ diggante ciment ak birig, te bëtub ko iñaan jotewut xam li nekk ci diggante ciment ak birig. Waaw, loolu mooy tampe. Tampe du lu ñuy xam. Fiil gii may waxee fi ne li ko courant bi won moom rek ko xam. Waaye ku sot ba ne damay matt fiil gi, bis boo ko ne ngiriñ téye ba mu laal say bëñ, keroog ngay gëj a nettali yow.
Kon li fi ne mooy nangu. Cheikh Ibra Fall daa noppal ñëpp, dani a doom lambi addina, benn lamb rek moom addina. Mu ne lambi addina ajjuma la tëgg xumbu gaaw tas dibéer. Bi mu tëggee dañ ne bu gaawoo na ñëpp daje, ñëpp ñëw, waaye ca dibéer ja moom la jël ba am. Mu ne du ngeen ma laaj ko daan, ñu ne ko Faal ko daan, mu ne xee doom wax ko du teggin. Waaye ba làmb ja jeexee ba pënd ba wuri, sama borom ber na ma ne woo ma man Ibra Fall, daf maa gërëm ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ber ma ne gërëm ma ñetti yoon. Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi ber ma ne gërëm ma ñetti yoon. Li may tëjee ci diggante boobu na mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni allamani llaahu l alim mimma yashaau min ulum. Ji nga lu nitu yàlla di xam, taalibe Sëñ Tuubaa mën na koo jàngale. Di xam taalibe Sëñ Tuubaa laa wax mën na koo jàngale. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Adaga nii moo ko wax ci Irwaawu Nadim. Xam nga li Irwaawu Nadim, ñun bu nu amee gan dañuy jënd boisson, nekkate boisson mënta teral murit, déedéet, day wàññi maram rek. Waxtaane Sëñ Tuubaa
Ak wér.
Kon dafa ni kon teraanga ji
Gars yi dégg
lii mooy teraanga ci. Sëñ Modou Lamine nee na ngir ma noppal leen teral leen, Irwaa un Nadim, maa ngi naanaaleeg sama gan gi ndox moo xam ni min hasbi hubbil xadiim day yokk cofeelam ci Sëñ Tuubaa. Loolu mooy Irwaa un Nadim min hasbi hubbil xadiim. Sëñ Modou Lamine nee na daa romb ab naar, naar bi jox ko ñetti laaj. Ku dem ci Irwaa un Nadim da nga koy fekk, boo déggee arab rek boo ko liiree di nga ko gis, boo déggul arab it bu soobee yàlla boo woowee ku dégg arab téléphone mu liiree la ko rek. Waaw, sëñ Modou Lamine nee na damaa romb naar bi mu bindal ma ab laaj, def ko ci këyit muy ñetti laaj, ne ma soo demee joxal ma ko sa sëriñ ba. Sëñ Modou Lamine nee na ma téye laaj yi ñëw ba ci kër sëñ bi fàttee ko def ko ci téere. Nee na Sëñ Tuubaa toog ba bis ne ma Modou Lamine, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma demal noddi. May noddi, mu ne ma amoo téere sàngam, téere ba mu ko denc. Sëñ Modou Lamine ne ko waaw, mu ne ko yët ma ko. Sëñ Tuubaa daawul àbb, ne ko yët ma ko, mu yët ko ko, ne ko def naa ko addiye, mu ne ko nangu nan ko waaye am nan ko, demal noddi, dafa am luñ ciy seet. Sëñ Modou Lamine nee na bi ma noddee ban julli ba dikk rek, Sëñ Tuubaa daa toog ubbi téere bi, daa di génnee leetarob naar ba, tàmbalee ree, ne ko Modou Lamine xanaa da ngaa fàtte woon kii? Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Tuubaa daa di wëlbati këyit gi, daa di tàmbalee tontu laajub naar bi. Naar bi xam nga lu mu laaj ci Sëñ Tuubaa? Naar bi dane ndax nekk ci sa biiru noon ñu di la teg ay fitna, te nga am ñu la jàppale nga xeex ak ñoom, duma leen, moxoña leen, woon leen ne du ngeen dara, nga am loolu lépp bàyyi ko wéet ak say noon ñu di la def lu leen soob te mosoo ne Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko tuuboo ilallahi jamian tabaraka wa taala ayyuhal muminuun laalakum tuflixoon. Dane ko cofeelug yàlla bu nekkee ci yow say noon lu la def doo ko yëg. Wallaay. Ñaareelu laaj bi mu ne ko li Xaliil wax ne légitime défense dagan na, mooy nit ñëw yor dara bëgg laa lor nga fayu. Sëñ Tuubaa ne ko loolu dagan na, waaye li yàlla wax ma gënal. Inna allaha yudaafiu an alladina amanu. Yàlla nee na maay défendre sama bopp ñi ma gëm. Waaye benn laaj ba Sëñ Tuubaa tontuwu ko, du wax lu amul njariñ. Sëñ Modou Lamine nee na ma dem ca naar ba jox ko lettre bi, naar bi téye lettre bi yuuxu ne ko bii Sëñ Tuubaa tontuwul moo ma yéem. Damaa waxoon ca biir lettre ba ndax sa mbokk yore la bor te saa boo ko fayee ko mu bañ, te saa su nekk nga gis ko mu dala romb, wér na ni mën na laa fay, ndax nga tiiñal ko attaqué ko mu fay la, ndax dagan na. Damaa bind lettre ba nga dem sama mbokk ma ñëw fi ci sa ginnaaw fay ma, ma di la dab ngir nangu lettre ba effacé lecteelu tontu ba. Sëñ Tuubaa tontu ko ba agsi ci tontu bi jël ko, kon xam na ko.
Fi ñuy daanalee mu ne ni xoolal waxtu dem na yëguñu ko sax, def nañ waxtu. Fi ñuy daanalee sëriñu jëmm ji toog, Alaaji Baara, Alaaji Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom sëriñ Fallu, nga xamante ni dafa jaxasoog moom lool lool. Am na si lool duñ si sax sori. Nee na Sëñ Tuubaa dafa dem si yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla ni ko Ahmadu loo bëgg? Mun ko lépp, mun ko jox na lépp, lépp moom lépp ngi si.
Lépp ngi ci. Wallaay wallaay wax nga dëgg de. Ci moom day gën a bég lool ci si Mouhamed Gaye.
Fii mu ko teg ci kaw. Taraanga waaye daa teral nanu ci taraangaam ji de. Na taraanga dëgg mooy waxtaan la ci Sëriñ Tuubaa ba sa xol sedd. Loolooy taraanga. Sëriñ Saaliwu mii mu dugg ci ne mooy Sëriñ Tuubaa, foofu laa bëgg a ñoqali tuuti. Xam nga Sëriñ Saaliwu wooy Sëriñ Tuubaa, nun njëkk nu ko wax, Sëriñ Tuubaa ko njëkk a bind. Xam nga sëñ bi dane wal taj xalit dunya liyal masaaliha faidatan habdan xadiman saaliha. Sin bi moo séddale jëmmam ñetti xaaj. Waa ñetti xaaj sin bi ko wax. Yàlla jox na ma njariñil àddina yépp ak yu àllaaxira. Léegi man ni cëpp man faidatan di njariñ loo xam ni taxawuma lu dul jariñe, te fas yéene jariñ ñëpp tawuma lor, waaye mbubb mi may séddalee njariñ li ñetti xaaj laa ko def. Dani habdan mbir mu ma di jaamu Yàlla, xadiiman tekki di xadiimu rasul. Boo gisee yëpp nasab xaatifun wa maxtuf la, moom mu dagg waaw yi fi ne habdan wa xadiiman wa saaliha, waaye way daa maye wàññi baat ak yokk baat. Habdan moo tax xaal la ma doon Abdullahi, séddale ci yama cee séddale. Abdullahi nag li ko tax a jóg lislaam la. Bu ma noppee fégal jël xadiiman, xadiiman li ko tax a jóg rasulillahi la. Su ma noppee ne jël saaliha, li ko tax a jóg mooy jariñ mbindeef yi. Xam nga waxi Sëñ Saaliw yi dañ koo firiwut. Sëñ Mohamed dani jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tubaa defoon ca mag ña. Waaye da ngay taxaw foofu, la Sëriñ Tubaa defoon ca mag ña, ku dul Sëriñ Tubaa ma ko defoon mënaatoo ko. Da ngay xam ñi mag ña ba pare.
Waaw, da nga xam ni mag ña de.
Waaw, da ngay xam ñi mag ña ba pare. Sëñ Maamun Cheikh Ibra Fall, Sëñ Manumbe, Sëñ Daam Abdourahmane, Sëñ Masamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Sëñ mu Jaw Paxa, ñee ñooñu moom la woon ca ñoom, ku dul ko ko defoon mënu ko defaat. Àjjana Sëñ mu Jaw Paxa. Sëñ Saaliwu ne moom nañ ko jox ndajo mu def ca ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña. Waaye xanaa xam nga ne doonte yëlluwuma ko ma barkeeloo googu moo gën a garaaw, moo gën a garaaw wax ju njëkk ji. Waxul ma bàyyi ko de, néewul ma jéem ko, doonte yëlluwuma ko dinaa ko def de, waaye def gi kon ma jàppe ko ak barkeelu. Faaw ma def te barkeelu mooy li ma ciy naan li ma ciy def du bari. Bu fekkee moom li mu def nur sa bari te mooy la mag la woon ca mag ña mu def ko ca ndaw ña. Doo dégg ma barkeelu ci kafe gi, mooy li ma ciy naan du bari. Yaa ngi dégg Sëñ Saal ne li ma fi def bu dul bari it mu toll ni bokk la woon ca mag ña ma def ca ndaw ña. Te xam nga lu ci gën a garaaw, def ca mag ñooñee moo gën a yomb def ci ndaw ñii muy nar a def.
Waaw, ndax mag ñi am na lu ñu indaale de.
Xam nga lu tax? Ay wàlli wulanu ak i xutbu di ay xaalim ak i fu ne nu yegg.
La ilaha illallah. Te ndaw ñi bes sax.
Bu doon ab tukki la ñu jógee Ndakaaru arrivé bi di Touba, mag ñaan na Sëñ Touba, kenn départ wul Dakar. Ñii si daa ngi leen di jëlee boori Thiès, am na ñu jëlee Bambey, am na Cheikh Ibra Fall xam nga ne mi ngi woon ngaa bu yowit.
Waaw, maa la wax lii kay.
Yaa ngi dégg, ak si woon na ba noppi. Yaa ngi dégg. Waaye Sëñ Saaliwu ndaw ñim nar a def la woon ca ñooñ nag ñoo am départ bu rëy booba. Mooy ndaw ñi nga xam ne tukki bi bu doon ab tukki la, waxuma la départ de, oto bu paana leen tane.
Waaw, jógoo ko.
Waa junu jéemu nu woon a dem, seen bee leen indi. Yaa ngi dégg, ba noppi jamono ja waaw yooyu dafa mat a seetlu. Def ca mag yi Sëñ Tuubaa ña laa wax moo gën a yomb def ci ñi ndaw ñii Sëñ Saaliw ne ci la def yëfi Sëñ Tuubaa yi. Ndax ñooñu ku ne da ngaa ñëw fecceli rek a des, te li lay fekkeli Sëñ Tuubaa doo nga ko yor nag. Ndax li ci Sëñ Tuubaa mooy lu wàllu yu du mooy lu ak wilaaya dul maye, ak jaamu Yàlla du ko maye, am njàng du ko maye, góorgóorlu ci Yàlla du ko maye. Loolu sëñ bi rek koy maye moom, Bàmba ji rek ci la am. Li ci Sëñ Tuubaa bu doon lu am njàng di maye, si mujj paxa du jébbalu, sultaanu arifin du jébbalu, Salma Sixta la tuddoon bi muy jébbalu. Waaye li gën a garaaw kay mooy kenn amul ak wilaaya. Wax na dëgg, caméraman daanu na, Bàmba ji noonu la. Ngi dégg,
Waaye teel bu baax rek, waaye
waaw Bàmba ji mel noonu. Xam nga si Moustapha Cheikh Ibra Fall mi toll ci waxtaan ak Yàlla
maanaam Yàlla mi ko moom moo ko
moo ko ni kooku day wax ak Yàlla.
Yàlla ma ne de yoonu kenn newu ci.
Néew dama koo gént, néew dama ko jëne, dani Yàllaa ni ma Bàmba la moom. Kooku day waxtaan ak Yàlla, wilaaya fa la yam. Waaye dani damaa topp tànk Yàlla. Waaw, mën a gis tànk Yàlla nag, kooku lu muy jébbaloo ci nag. Nee na leerug Sëñ Bàmba laa gis si naa dama géey. Waa leerug Yàlla ku ko mën a xàmmee ci nit.
Te yooyu yëpp bi mu ko dajalee ba yegg ci Sëñ Tuubaa dana ko jébbal naa la sama bopp. Waa duggal.
Ma démb ci waxtu wi li ngay wax firnde la. Cheikh Ibra du nit. Ndax sëñ Touba naari gànnaar yi comme ci masaani gis jëmmi yonent bi lay xool ci yow. Da leen a bëggoon ba tey ji sëti sëñ Touba yi amuñu sago ci ñoom. Ku ci ñëw teral nga gi ñu lay tegal ci kaw lañ lay teg. Ñu jógee gànnaar ñooñu am nañ ci firnde, dañuy fréquenté yoonu murit. Mais ku ñëw ku ne boo ñëwee ci kaw lañ lay teg. Am ci naar boom daraan jógee gànnaar, Cheikh Mouhamad Abdul Hayy la tudd, Cheikh Mouhamad Abdul Hayy moom lañ bind ca barab ba de, Mouhamadul Abdul Hayy daraan ñëw ci ku tedd ki lu bëree bëree bëri borom Touba njaareem wël, maanaam lépp sëñ bi la woon nag. Bis dafa ñëw fi sëñ bi bay dellu gànnaar, génn dajeeg Cheikh Ibra Fall ci penc mi. Démb ci waxtu wi ñu ngi toog ci barab maag Sëñ Aline Badara. Bàmmeel bi boo demee day màgg, bàmmeel bi day màgg. Li gën a yéem nit ñi mooy dañuy ñëw di tonni suuf si du yóbbu, mais saa bu ñu xëyee dañuy fekk bàmmeel bi màgg, duñ xam luy jal suuf si lu mu doon. Ay naar dañuy jóge ba Murtani fu ne ñëw di fa dugg xalwatu. Am na ñuy importé ñëw denc si leen, ñoo xam dañoo waxoon bu ñu faatu nañ leen jële Murtani ñëw denc leen njaañ ci wetu xabru naar boobu. Naar bi dara dafa ñëw ci ku tedd ki 1926 di dëpp di ñibbi gànnaar. Bi mu génnee ci kër gi dajeeg Cheikh Ibra Fall ci penc bi, maam Cheikh nuyoo moom na ko ah ku baax foo jógee? Mu ne ko damaa siyaar soon ku tedd ki, damay dellu gànnaar. Mu ne ko ah foo jëm nii? Mu ne ko gànnaar, waaye njaañ lay jaar. Cheikh Ibra Fall ne ko ah tee ngaa jaar nii dem gànnaar? Mu ne ko ah damaa am yitte njaañ. Mu ne ko ah hé bisimilah jàmm, tee ngaa teggee nii rek dem gànnaar? Mu ne ko ah mënumaa ñàkk a jaar njaañ de. Maam Cheikh ne ko ah da nga yàgg njaañ de, ah te ngaa jaar nii dem gànnaar? Mu ne ko mënumaa ñàkk a jaar njaañ. Mu ne ko ma ne da nga yàgg njaañ. Daa ñëw njaañ ñetti fan la fa def, am soj moo ko fa dal, mu mujj fa wàcc liggéey, ña ngi ko denc njaañ ba tey. Cheikh Ibrahima ne ko da nga yàgg njaañ. Ba fii may waxee démb njaañ lañ ko fekk. Mag Sëñ Aline Badara démb ci waxtu wi ñi ngi njaañ ca naar ba. Loolu moo lay xamal ne li la sëñ cameraman wax na la Cheikh Ibra Fall bu muy ñëw daa feesoon dell, ndax ku dem bay wax ak yàlla am nga daraja joo toll. Yàlla moo ko ne Bamba moo la moom. Kon dimension ba Cheikh Ibra tolloon bay wax ak yàlla leneen la. Moo tax Cheikh Ibra Fall na woon doom man yoru may sëriñ de, ku gis samay ñooñ looy wax sëriñ, mu ne xee déedéet déedéet doom man aw may sëriñ. Ñu ne ko loo yor? Mu ne ay góor yàlla laa yor. Waaw, xam nga sëriñ yomb na, waaye góor yàlla yombul. Cheikh Ibra Fall nee na ay góor yàlla laa yor. Moo tax defar gi boo dellusiwaatee, waxuma la mag ña jébbaloo Gànjool, waxuma la ña jébbaloo Ndar, waxuma la ña jébbaloo ay tukk ak ndaay, waxuma la ñu jox seen bopp Cees, waaye ñi nga xam ne bi Cheikh Ibra dem wàccuguñ ci daara ji ñoo gën a garaaw ñëpp. Mor Ndiaye tombu del neel benn, Baye Thierno Sall neel ñaar, Baye Mor Ndiaye dànq neel ñett, Baye Cheikh Ndaw neel ñeent. Dama la ciy jox firnde kenn rek te jox la jotaay bi. Waaw, sëñ yaaram sax xaw naa doon ca mag ña, ndax moo fa jiitu ñi ma lay wax. Waaye ñii ma lay wax ndax bi Cheikh Ibra Fall dem wàcc nañ ci daara ji, yàgguñu fee jóge. Baye Thierno Sall barab sëñ Assane Fall bi la daan toog. Am na ko ne bi ñuy denc soxna su gaawoon mu sëñ Touba maa ngi moom a dend, yàggu fee jóge de, ci armée la daan nekk di yendu ci barab bi. Bis mu ŋàbb ay bagaasam, Baye Mahamadan Touré moo ma ne ci koñu barabu sëñ Saliou fii laa dajeeg moom, na ko Baye Thierno foo jëm? Mu ne ma damay deeyi. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma damay deeyi. Ma ne ko fooy dee ji? Mu ne ma gébbu Fall. Ma ne ko waaye waxal. Mu ne ma doom soo ma dee jox nga jox ma, maa ngi faatu ji. Xanaa de gisoo ma maag saay bagage gébbu laay faatoo ji, du ma faatoo Touba. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma faatu ñu taxañ taxañee ma denc ma ci saa si fàtte ma laa du def. Ma ne ko Baye Thierno looy def? Mu ne ma dem gébbu ga ma doon ñaqale Cheikh Ibra ba am ngërëm, su ma fa faatoo suñ ma fa yenoo jëm seeg man Touba, malaaka yi di ma bàkk ba waa armée yëpp xam ne Thierno Sall ngi ñëw. Daa di gontu dem gébbu faatu ci guddi ga, ñu fanaan la ko ca loolu xëy indi ko Touba denc ko. Ñooñu laa gëm de. Am na ko ne ma keroog ba mu tàggatoog man may indi ab denc, am ku ma fekk fi ñu koy jullee na ma sa góor ga nga tàggu woon fii na la day faatu ren, ma nga nële ñuy jullee ñuy waajal. Ma ne ko xanaa du Baye Thierno Sall tam waxoon ma ne ma ren lay faatu. Mu ne ma ñëw na tey la ñëw de, yéen a fi daje, gébb la faatu ñu indi ko. Jili Thiam Amérique la nekk, moo ma wax ci làmmiñam na ma maa ñëw ba fekk ko fañ koy waajale, ma muri ko jël sama loxo teg ko ci jëbb ne ko boo demee nuyul ma Cheikh Ibra.
Noonu waa léegi Waaw de si Ibra mag ñi mel noonu ñooña defar leen jëfe tut.
Fa la ñuy daanelee rek.
Waa léegi ñooña indi loola ci nin toll. Sëñ Tuubaa dolli ca lam ca dolli. Waa ki ñemee jël responsabilité ci 21e siècle bii ne ñooñee lan jotoon a yor ak lañ ca dolli nañ ma jox ndaw ñi ma def ca loola. Waaye sin Sëñ Saliou engagement bu toll noonu Sëñ Saliou ko rek mu sa jël, kenn sa def lu mel noonu. Xanaa xamoo ni jàngi tubaab doon murid saadix Sëñ Saliou ko fendi. Jàngi tubaab doon murid saadix Sëriñ Saliou ko fendi. Bu njëkk Sëñ tubaab baati tubaab boo ko waxee loo doon def lu bëgg ko. Si mut la ne bu la liggéey loo nga ñëw ne ko pare na bëggatul liggéey ba ndax baat tubaab bi pare pare gi nga wax rek wala commencé naa ko tàmbali ngay wax ak noppi. Baati tubaab bi si nangu ko woon. Waaye Sëñ Tuubaa moom ñëpp moom ñi jàng tubaab ak ñi ko jàngu daa jotagutoon.
Laa jotagutoon. Waaye lim ne woon as-saaliha allasi yukamilu amal moo may mottali sama yéene jëpp. Moo taxoon mu ne woon seen becco bu njëkk kat jàng ña jàngi tubaab la seen ña jàngutooni tubaab la seen tubaab daan def ay murid saadix. Daan ne ko léegi nag ki ñuy jàngi tubaab lay def ay murid saadix. Moo tax léegi jàngum tubaab du yàq dara ci murid. Da ngay jàng ba doon ingénieur. Yéen Baay Faal yéen a dàq jàng ba noppi bu ngeen toogee ak taalib rek la ñuy gis. Mooy njàng mi tookee ji ki nekkoon Sëriñ Saaliwu ko roppi ba ak taalib rek kay feeñ. Yaa ngi dégg Sëriñ Saaliwu ci université yi gisoo li fi xew. École boo am dem léegi daayira yaa nga fa. Waaye réewi tubaab yi nag ke Sëriñ Tuubaa yi ni mu jollee Sëriñ Saaliwu di. Yaa ngi dégg loolu lépp Sëriñ Tuubaa mu defee Sëriñ Tuubaa ni moome lépp lii kii doon junju Sëriñ Moustapha naan mu wax si mut la mi ne ko waxalal wànneen wi ne ko Ahmadu nee na xanaa xamu ne Sëriñ Tuubaa lépp a ko xam. Yii nit ñi sax ay werante waaye lépp a xam sin bi. Naar ba amoon góomu robaale, góom bu dem ba médecin yëpp d'accord ci ne dootul wér, robaale rek. Mu dégg ñu ne sin bee fi ñëw di borom ak welaaya. Naar bi ne nag ko natte ñoo ne ko sama góom bii kat way faj yëpp nee na dama koy deewaale, damaa bëgg mu wér comme yaa jubóog yàlla. Sin bi jëlus kayit am lu mu ca bind jox si mut la mi nee ne ko dak ko ci takk, mu takk ko fa sensé góom ba wér. Naar bi comme daa xaw a dañ ko ba mu ne naa xool ban aaya la ci bind wala wan turu yàlla ba lu mel ni comme daala ca ma fajale ko. Ba mu ko ubbee lu mu ca fekk risalatun min habdillahi wa qadimi rasulihi ila maradi fulaan yabrah bi isnillah. Li ab leetar la bu jógee ci Abdoulaye Xadim Rasul mi jëm ci feebar yi diw. Yow feebar wéral ci ndigalu yàlla. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal, bind leetar góom moom sin maam rek ko man, waaye am na lu ko gën a garaaw. Góom liir sab leetar appliqué li nga wax. Déedéet, looloo gën a garaaw. Bind leetar góom sin Bamba rek ko man, waaye li gën a garaaw mooy góom liir sab leetar appliqué li nga wax.
Makka 1928, sëñ Fallou bi muy dem Makka, sëñ Fallou bi muy dem Makka 1928 dafa bind leetar. Sëñ Fallou dafa sëñ Fallou bi muy dem Makka 1928 dafa bind leetar. Waaw, dafa bind leetar Cheikh Ibra Fall ne ko bi mu tollee Marseille, xam nga dem nañ foofu ca hôtel ba sëñ bi wàccoon, waaw bañ daloon ca France. Bi mu wàcc, bi mu tollee foofu dafa bind leetar Cheikh Ibra Fall ne ko damaa soxla nangam ci xaalis, bëgg nga yónnee ma ko, te su ma ko yónnee fàggul naa la ci nawetu barke ba faaw. La sëñ Fallou bind ci leetar bi yónnee ko Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh ndigal nee na leetar ba sax mi ngi ak moom, waaye saa bu nawet amut Sam Fall, leetar ba sëñ Fallou bindoon wax ci nawetu barke ba faaw, saa buñ toogee tawut Sam, ma ngi donge yi nee nañ dañ koy liir ca pénc ma, suñ àggee fa sëñ Fallou waxee woon nawetu barke ba faaw, sëñ Cheikh ndigal danaan ku yor lay bañ mu tooy fat ko, bu leetar bi àgg muy taw. Ba tey leetar baa ngi fonctionné te booba lañ ko bindoon. Nawetu barke ba faaw daal, saa buñ koy saa bu fa sëñ Fallou yeggoon na ko fàggul naa la nawetu barke ba faaw, saa bu nawet amut Sam Fall ba leetar boobee sëñ Fallou bindoon Cheikh Ibra, mag ñi ne moom la ñuy génn ca pénc ma, suñ koy jàng ba àgg fa sëñ Fallou waxee woon nawetu barke ba faaw, sëñ Cheikh ndigal na ku yor nu bañ mu tooy rek fat ko, saa bu lettre bi daanoo mu taw. Ba fii may waxee lettre baa ngi fonctionné. Am na ci loolu du jël virus de sëñ bi, bagage yi mag la. Moo tax mag ñi mat nañoo bàyyi xel nag. Man da mag ñi rek laa gëm. Gis nga ñooñee nga xam ne luñ la mas a wax, ku mel ne Baye Mor Ndiaye tombu del, nga xam ne mu masaana toog junniy jaalibatu maraaxib ci benn jotaay, nee na jàng na ko jote siyaan malaaka yi aj ko juróom-ñaari mètre yoo xam laalu suuf, te Cheikh Ibra ko yarkat. Baye tomb lay wax, te Cheikh Fall na ko tomb naa sax del. Keroog bi mu ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba jox ko boppam, Cheikh Fall na ko noo tudd, mu ne ko Mor Ndiaye, mu ne ko dugal ci teen bi. Baye Mor na yulub ca teen ba, gas teen ba ba jant soo mu génn. Maam Cheikh na ana ku nekk kii kan la ci fere yi, nee na ma ne ko mën a Mor Ndiaye, mu ne ma yaa toog tàbboon ci teen te ànd ak ay goj, nee na ma ne ko waaw, mu ne ma yaa génnaat te kenn yoru lay goj, mu ne ko waaw, mu ne ma xeexee doom bi nga xëy si ca man sama xama ci sama borom ci ñeent la toll, ñeent, waaye bi nga duggee ci teen ba génn doom tomb na sak dell, xëyee ñeent gontoo juróom-ñaar téeméer del 4 la nga tomb ko muy 700. Cheikh Fall jële ko ci ñeent yóbbu ko ci maqamam 700 ci ngoon gi, mooy tomb del Baye Mor. Waaw, ma ngoog ci benn bis nga tomb, waaye yàlla na Cheikh Fall tomb sunug del waay.
Moom daal xam nga jotaay bi tegatuñ si leen sëñ Moussa ñu ngi yëkkatul ñu ay bayit yu ñu tëjee. Sëriñ Mouhamed mii ñaan ñu yëkkati jotaay bi. Sëñ Bécaye tey moom tomb waxuma la dara waaye tomb nga sax del ba tombaaleel ñu.
Seex Ibra Faal moo di rijaalu laahi, jong na di war ba gis na ahlu laahi. Seex Ibra Faal moo di rijaalu laahi.
Di war ba gis noolu laahi ba mu giseek Sëñ Bamba dafa nërmeelu, jébbal ko boppam ni ko yow laa wóolu. Cheikhul Xadim non na sunu baay Cheikh Ibra Faal la gore, lum baax le man la ko jox saadix la moo bari gëm. Yow mi murit bu bëgg a gëm ta saadix, fexeel ba gëm Cheikh Ibra Faal te roy ko, ta bañ di jeexe jaaxalen ni Bamba. Cheikh Ibra Faal Bamba ko wóolu fal ko, Bamba ni cas julli juróom jagoo ko, tër yoonu tërbiya Cheikh Ibraaw ko, boole taxan root buubak di yalwaan, Bamba gërëm ko faf rijaal yi naw ko. Fii la Cheikh Ibra jaar ba xëy ni leng, takk ba mel ni jant ñépp seen ko. Kum wóor ni Cheikh Bamba la Yàlla jiital, war nga nangul Cheikh Ibra Faal jëfal ko. Kum wóor ni Cheikh Bamba yi borom jinaani, caabi ya Cheikh Ibra la fab jébbal ko. Bamba di géej gi, Cheikh Ibra di gaal gi, kum jàllewul ëllëg malaaka dañ ko. Bamba di teen bi, Cheikh Ibra di baag bi, bul sikk sakka xal waa ngi aw ko. Kuréere lampu faal te ni murit laab, mooy ku gimiñ jàpp xalaatam njuuy ko. Bu leen di réere yoonu murit saadix, mooy Cheikh Ibra Faal, Bamba ko wóolu fal ko. Jaaraama Cheikh Ibra Faal baabul muridin, war na képp kuy murit ku mu mën a doon.
Rek noo ngi sant Cheikhul Khadim. Di tëjee léegi li Cheikh Ibra waxoon, ngir ku bëgg a roy rek far ko roy. Tubaab yi dañ ne nan woo mag ñi des ci réew mi, comme ñoom seenub sëriñ a ngi ci géej ga, te xam naa ne bala moo ñëw ñu rey ko. Suñ dajalee ñi fi des rey leen, yoonu murit far fi am. Keroog ba ñuy dem Ndar, tubaab bi dañ ne tànn leen. Sëñ Mamour, ñetti Ibrahima yi sëñ Tubaa ko am: Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Ibrahima Mbakke, Cerno Ibra Faati, Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tubaab yi dañ ne bu leen fi bàyyi Cerno, bu leen fi bàyyi Ibrahima Sarr Njaañ, bu leen fi bàyyi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra bi ñuy dem dani bu ñu demee bàyyi leen Ibra Fall tontu. Ibra Fall bu tontoo wax ju du yàgg. Fekk nañ tubaab bi tegu fauteuil bu rëy. Cheikh Ibra ne fauteuil boobee tubaab bay teg bu ca kenn toog. Tubaab bi mu ñëwee dañ yéen murit yi, dégg naa ñett fu ñetti murit daje rek am nañ jëwriñ, seen jëwriñ nañoo toog. Cheikh Ibra ne ko ñun li ñu am moo ëpp doole jëwriñ, ab sëriñ lañ am. Ahmadou Bamba la tudd, ànd naag say kilifa, dana leen duma bëccëg dellu si fi te du ngeen ci man dara. Ba mu demee ba tey kenn toogatut ci kaw, ñun ñëpp ñu ngi ci suuf. Mu ne ko luy seen secret mooy li gaa yi laaj nag. Am na ñu defee ne mi ngi ci café gi. Déedéet, ku bëgg café naanal. Bañ a doon murit kum taxa naan Lipton mbaa kenkeli baa, sëñ Tuubaa la woowut, bu la woowee nga ñëw naan leen ci café gi du ci. Waaw, bu bañ a doon murit bu mu tax kenn bañ a naan café. Cheikh Ibrahima ne ko nun ab téere la ñuy am boo xam ne bu ñu ko mokkalee nii la ñuy mel. Mu ne ko Ibrahima Sarr Njaañ nag, mu ne ko daa mokkal téere bi. Mu ne ko Cerno Ibra Faati nag, Cheikh Ibra ne ko Cerno day rakki borom téere bi, mokkal téere bi ba noppi déggoog borom téere bi. Tubaab bi ne ko depuis ce matin maa ngi wax nga naa ma téere bi, Ibra Fall ana téere bi? Cheikh Ibra jël loxo bi teg ci dënn bi ne ko man mii maay téere bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Durru bina xablal wusuli lana yallaahu yallaahu, barke Ahmadou Bamba.